Saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi woon ci suratu Tawba, yemoon ci aaya 54, war a tàmbalee ci aaya 55. Suñu Boroom tabaraka wa taala di wax ba tey ci naafiq yi: fala tujibka amwaluhum wala awlaaduhum, innama yuridu llahu li yuazibahum biha fi lxayaati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Nee na bu mu la yéem, bul naw alali naafiq yi ak seen doom yi ak seen mbooloo. Suñu Boroom tabaraka wa taala daf leen cee nam mbugal fii ci dundub àdduna bi, ci coono bi ñu am ci wut alal ji ak garde ko, waaye coono bi nga xam ne dañ ko am ci seen doom yi nga xam ne ak seen mbooloo bi nga xam ne tënkuwuñ ci lislaam, coono yi ñu leen di andil lépp mbugal la ci ñoom ci dundub àdduna bii. Wa tashaqa anfusuhum, te du tey itam nag bu seen bakkan yi faatoo, wahum kaafiruun, fekk ñu nekk ay yéefar. Kon dund bu metti la ñuy dund. Ku leen di xool ca bitti nag gis alal jeeg mbooloo mi, mën ngaa jàpp ne ñi ngi ci jàmm, waaye fekk na ñi ngi ci fitna ju rëy rëy rëy. Ndax dajale alal li muy metti metti, garde ko ngir bu bañ la rëccaat moo ko gën a metti. Njaboot gi itam bu ñu teguwul ci yoon, bu ñu xawee dëgër rek, fitna ju rëy la ñuy indil ñi nga xam ne ñooy seeni wayjur. Moo tax mu ne kon seen alal ji ak seen mbooloo mi bu mu la yéem, ndax ñoom loolu la ñuy damoo. Suñ boroom daf leen seen nam mbugal fii ci àdduna, ànd ak bis bu seen bakkan yi def xoret ñu faatu, fekk ñu nekk ci kéefër. Wa yaxlifuuna billahi innahum la minkum wa ma hum minkum walakinnahum qawmun yafraquun. Nee na fu ñu toll nag ñi ngi waat ak bëgg a dëggal seeni wax, ñoom naafiq yi, ci ne yéen jullit ñi ñoo yéen a ànd, ñoom ay jullit lañ. Fu ñu toll daal ñi ngi feetli seenu jullit. Innahum la minkum, ñoom ci yéen lañ bokk. Borom bi ne bokkuñ ci yéen de, wa ma hum minkum, bokkuñ ci yéen, ndax yéen da ngeen a gëm, te ñoom ngëm gi dañ koy wane ci kaw ak di ko wax, waaye nekkul ci seeni xol. Waaye ñoom kay dañoo nekk nit ñu ragal, nit ñu tiit, bañ lu leen jógee ci jullit ñi dal ci seen kaw, ñu def ngëm gi ñuy déclaré lu ñuy aaroo rek, dañ koy aare seen bopp rek ngir wane ne nun kat ay jullit lañ. Kon nag kenn waruñoo teg loo xam ne deesu ko teg ab jullit. Yafraquun mooy ak ragal rek moo tax ñuy déclaré ngëm Yàlla, waaye du dëggu ci ñoom. Law yajiduuna malja'an aw magharatin aw muddaqalan la wallaw ilayhi wa hum yajma'un. Nee na bu ñu amoon fu ñu mën a wéeru, fu ñu mën a làqu fu wóor, tata joo xam ne ju wóor la, wala am xunti ci biir doj yi, maxaaraat ñu am ko ci biir doj yi, aw mu daqalan, wala ñu am ay mburgal yu ne ci suuf, ay tinal. Nee na kon la wallaw ilayhi, dinañ fa dem fatu ji fa, wahum yajmaxuun, ñoom ñëpp dañuy màmm dem fatu ji foofee. Maanaam nekk giñ nekk ci biir jullit ñi daal, te xam ne jullit ñi fi mu ne moom ñu leen ëpp doole, moo tax ñuy déclarer ngëm. Waaye bu ñu amoon fu ñu mën a fatu fa, am fa kóolute, kon foofa la ñuy daal di dem ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Wa minhum man yalmisuka fi sadaqat Fa in utu minha radu wa in lam yu'taw minha Isa hum yasqatun. Nee na am na ñoo xam ne ci nafiq yi dañ lay ayibal yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di la sikkal ci booy séddale sarax yi. Buñ ci amee ab cër bu dëppoog bañ bëggoon ñu gërëm daal di noppi, waaye bu ñu amul ab cër nag wala la ñu am xeeb nañ ko, ñu daal di commencé di sànje, commencé di yëkkati ay kàddu yoo xam ne yu rafetul la di ko jëmee ci yow. Wa minhum man yalmisuka, ñoo xam ne daal dañ lay sànni ay baat fi sadaqaat, ci sarax yi. Fa in utu minha radu, buñ leen ca joxee la ñu bëgg ñu gërëm, wa in lam yu'taw minha isaa hum yasqatuun, buñ leen joxut nag dara wala joxuñu leen lañ lu tolloog lañ bëggoon ñoom, ñu daal di sànje, daal di mer. Walaw annahum radu ma ataahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sayu'tina allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Mu ne ñoom day ñooñu lay ayibal ci séddale sarax yi, bu ñu gërëmoon li leen Yàlla sédd ak yonentam, ñu ne ñun day lii doy nanu, xasbunallah, Yàlla doy nanu, te suñu borom tabaraka wa taala dana nu jox ci ngëneelam. Yàlla lim yor du jeex, mën na laa jox lu gën fuuf li nga xam ne moom lañ la sédd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañu jox ci li ko Yàlla jox. Ñun dey dañoo yaakaar Yàlla mu yaatalal nu suñu wërsëg, doylu loonu sax ba duutuñu soxla sarax. Yàlla jox nu loo xam ne sax ñun duutuñu soxla sarax, duutuñu soxla li nga xam ne moom la ñuy séddale nit ñi. Nee na buñ defoon lool day mu gën ci ñoom lool, mu gënoon ci ñoom. Walaw annahum radu, bu fekkoon ne ñoom gërëm nañu ma aataahum allahu wa rasuluhu, li leen Yàlla ko yonentam jox, wa qaalu xasbuna allahu, ñu ne ñun day Yàlla doy nañu sëkk, sa yutina allahu min fadli, Yàlla dana nu jox ci mbaaxam jeneen alal ju bokkul ak sarax sii, wa rasuluhu ak yonentam, inna ila Allahi raqiboon, nun day suñ xemmemteef yépp ci suñu borom tabaraka wa taala lañ ko jëmee, waaye nekkuñu di yaakaar rek di toog di séentu ci nit ñi ay sarax. Nee na buñ defoon lool day moo gënoon ci ñoom. Ñoom ñu ñuy xeeb sarax si, xanaa xamuñu ne sarax dafa am fu mu jëm, muy asaka. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaab wal gaarimina wa fi sabilillahi wa bni sabil faridatan min allah wallahu alimun hakim. Nee na sarax yi daal muy asaka yi, sarax bi nga xam ne farata la mooy asaka, ñi ngi koy jox alfuqara, mooy ñi nga xam ne xëy na ñi ngi fàggu, waaye nag lañu mën a am gannaaw buñ defee seen man-man yépp manqué na li nga xam ne mooy li mënta ñàkk ci seenu dund ak seen dundum njaboot. Wal masakin, ak ñi nga xam ne moom ay miskin lañ, ñoom léeg-léeg sax xëy na ñooy gën a ñàkk, waaye léeg-léeg seeni teguwaay, seeni responsabilité du yegg fenn fi, te ku leen gisit ñaare xam ne ñii ay masakin lañ. Moo tax dañuy wax ne moo tax ñu jiital faqir bi, ndax faqir bi moo ëpp aajo léeg-léeg te kenn du ko xàmmee léeg-léeg. Miskin bi nag léeg-léeg xëy na mooy gën a néew aajo te moom yomb naa xàmmee, ndax ñàkk gi day dem bay xaw a feeñ ci moom. Wal aamilina alayha, ak nag ñi nga xam ne dañuy liggéey ci asaka. Moo tax asaka du mbirum benn nit di ko laaj wala benn nit di ko joxe, waaye mbirum lu ñu nose la war a doon. Jullit ñi bu ñu amul atteb lislaam bu koy doxalit, waroon nañoo mën a organiser wu ci seen biir, am mbooloo moo xam ne ñooy laaj asaka ji, di gëstu ña ko aajowoo bu wér, ñu di ko delloowaat ci ñoom. Loolu mooy gën borom asaka ji di génneel boppam rek, ndax asaka dundal ñi ñàkk taxu koo jóg, waaye jële fi ak ñàkk moo ko tax a jóg. Jële fi ak ñàkk moo ko tax a jóg. Te asaka buñ ko doon génne, li ciy génn mën na fee jële ak ñàkk at mu nekk. Ñi doon laaj asaka di wàññiku, di wàññiku ba ba ñuy jeex. Waaye nii ñu koy doxale moom, ñiy laaj asaka dañuy yokk, ñiy laaj asaka dañuy yokk. Su ko defee nag day mujj lañ leen di jox di gën a néew, du mën a faj seeni soxla. Moo tax mu tuddaale ci biir al-aamilina alayha ñi ciy liggéey ci di ko jëli ak di seet ñi ko yooyee ñu jox leen ko.
Wal muallafati qulubuhum, ak ñi nga xam ne dañuy miinal seeni xol ngir yaakaar seen lislaam. Ñooñu ci yenn waxi boroom xam-xam yi ñu duggagul ci lislaam, waaye gis nañ ne xëy na ku leen xemmem loo lislaam, jege loo leen ko, am luñ leen di jox ci asaka ji, loolu mën naa tax ñu dugg ci biir lislaam. Wala koo xam ne sax dugg na ba noppi, waaye xëy na sax mën naa am, am na lu mën a jàpp, waaye gën koo xemmem le na ko lislaam ak dolli ko lay doon ci yow. Ndax léeg-léeg it bu duggee ci lislaam am dugg ga lu mu ko xañ, am yu ñu nangu ci moom, wala ñu sax ñu jëlee ko fa mu doon liggéeyee. Yooyu yëpp kon ku ñuy miinal daal lislaam lay doon, moo xam ku ne ca bitti la ñu ko koy xemmem loo ngir mu dugg si, wala ku dugg ba noppi ñu koy gën a xemmem loo ngir mu toog. Ndax am na loo xam ne itam situation yi nit kiy dund bu duggee ci biir lislaam bootul, bu dëgëru lool rek mën naa delluwaat gannaaw. Ñooñu yeeyoo nañu asaka. Wa fi riqaab, ak ci ak njaam. Waaye njaam googu xëy na sax moom fu baree baree bari amatu fa. Jaam bu bëgg a joto, ab sangam ne ko soo ma joxee nangam daal di gore, loolu moom xëy na fu bari amatu fa. Waaye mën na koo wuutu koo xam ne dañ ko téye fi barab, dañ ko téye fi barab, moo xam ay bor la yor ba ñu téye ko fa, nga xam ne daanaka moomatul, amatul sago ci boppam, kooka mën nañoo joxe asaka ngir mu génn delluwaat ci sañ-sañam. Su fekkente ne nag loole mu duggoon ne defu ko woon rek ngir caaxaan ak fo ba dugg ci lu mel noonu. Wal xaarimiin, ak ki nga xam ne dafa yori bor, kooku itam bor yoo xam ne lébu ko woon ci caaxaan, lébu ko woon ci yàq, waaye lu mënta ñàkk taxoon mu leb ko, dem na ba mënatu koo fay, kooku itam asaka ji mën nañ ko caa fayal bor ya. Wa fi sabilillah, ak nag lépp loo xam ne rek jihaad la ci yoonu Yàlla, lépp luy jëmee lislaam kanam, ñi tasaare xam-xam ak ñi dimbale jullit ñi, moo xam ci wàllu paj laak lépp loo xam ne daal soxla si lislaam la, te lislaam jullit ñi ñooy njabootam, lépp soxla buy dem ci ñoom rek day dugg ci fi sabilillah jooju. La ci jiitu nag moo doon jihaad. Jihaad, waaye nag jihaad du jihaatu ngànnaay rek, waaye jihaad ci xam-xam, surtout ñuy tuddoo lislaam ne ci barab yu sori yoo xam ne dañ dem ba nekk ay mukallaf, lu bari duñ ko xam ci seen diine. Ñooñu amoon lu ñu jox koo xam ne dana mën a dem nekk ca seen biir, di leen jàngal, di leen xamal seen diine. Loolu dara jiitu ko ci fi sabilillah. Wabni sabil, Ibnu sabil mooy koo xam ne moom doxandéem la fi, doomi yoon lañ koy wax, doxandéem la, day tukki ñëw fi, ñëw fi dem na ba ab yóbbalam jeex, wala sax amul woon yóbbal, aajo woon na daal ku ko taxaw. Kooka bu boobaa buñ ko seetee ba gis ne loolu lu wér la, fa mu jógee itam bàyyiwu fa alal, wala bu ko fa bàyyi itam mënu cee jot, kooku kon bu boobaa moom it des na ko jox ci asaka ji. Mu ne yépp nag faridatan min Allah, farata la ju bàyyi ko suñu borom tabaraka wa taala, wallahu alimun hakim. Suñu borom day moom ko xam la, ñii ko yeyoo xam na xam giñ ko yeyoo, waaye hakim ko xereñ la itam ci ni mu tërale ne nañ leen ko jox. Boo seetee kon juróom-ñetti wirgo lañu, ñeent yu wirgo yu jëkk yi moom laam la jëfandikoo li ñooñu moom dañ leen di jox lañ leen di jox, ñoo xam nuñ koy def, al faqir wal miskin ak al aamil ak al muallafatu qulubuhum. Faqir bi ak miskin bi ak ki ciy liggéey ak ki nga xam ne dañuy miinal xolam, kooku moom dañ koy jox rek. Yeneen ñeenti wirgo yu mujj yi moom dañ leen koy defal ca seen soxla, moo tax mu jëfandikoo fii wa fi riqab. Bu dee njaam ga dañuy dem fayal ko mu gore, wala bu dee dañ ko téye ca kaso ba ngir alal ñu fayal ko mu génn. Bu dee ay bor la ñu fayal ko bor ya. Bu dee fii sabilillah itam dañ koy def ca financement ba, waaye duñ ko jox kenn rek jël som jox nit ne ko demal, déedéet, lam aajowoo loola lañ koy jox. Bu dee Ibnu sabil bi it noonu, moom itam lam aajowoo mi ngi fi dëkk bi, xëy na amutub néeg, ñu wutal ko néeg, Amul lu muy dundee, ñu wutal ko koy jox lu muy lekk. Ay soxlaam daal lañ cay faj bu boobaa, waaye nag duñ ko jox alal ji rek mu dem demal boppam, dem defi leneen. Wa minhum allazina yusuuna nabiya, am na ci naafiq yi ñoo xam ne dañuy lor yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wax, di wax wax yu ñaaw di jëme ci moom. Wa yaquluuna huwa uzun. Uzun mooy li wolof di wax benn nopp, koo xam ne ku fa jiitu ci moom loo ko wax rek mu daal di dëggal loola. Ñu ne yonente bi daal benn nopp la. Qul uzunu xayrin lakum, nee leen kooku ngeen naan benn nopp la day moo gën ci yéen, ndax yuminu billahi wa yuminu lil muminina wa rahma lillazina amanu minkum. Nekkam kooku mu nekk benn nopp, waaye ki jiitu ci moom mooy suñu borom tabaraka wa taala. Te la suñu borom lam koy wax yéen seen njariñ la. Te itam ña muy dëggal itam mooy ñi gëm Yàlla. Gannaaw kàddu suñu borom bu jàllee, ñi muy waxal, ñii wax ak moom, ñoom mooy ñi gëm Yàlla. Te moom yërmande la ci mboolem ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ci yéen. Yéen naafiq yi, koo ci xam ne sa ngëm Yàlla wér na day, na nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam yërmande la ci yow, amul dara luy bàyyi ko ci moom ci lor di jëm ci yow. Wallazina yusuuna rasulallah, ñi nga xam ne nag dañuy lor yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xeeti lor yu mën a doon, ci ay wax yu ñaaw ak jëf yu ñaaw, ñooñu day lahum azabun alim, nañ xam ne mbugal mu méttee métti mi ngi leen di xaar. Yaxlifoona billahi lakum li yurdookum, ba tey mi ngi ci naafeq yi rek seeni melokaan. Nee na dañuy giñ, leen di giñal ci Yàlla ngir gërëm loo leen, pour bëgg ngeen d'accord, pour bëgg ngeen nangu li ñuy wax. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin. Te ñoom day ngërëmul Yàlla akub yonentam lañu waroon a wut bu fekkente ne gëm nañu Yàlla, waaye waruñoo fee nekk di wut ngërëmul nit ñi, ndax xam nañ ne nit ñi moom mën nañ leen a nëbbu, waaye suñu borom tabaraka wa taala moom xam na seen lépp. Kon nag fexe woon ba am ngërëmul suñu borom akub yonentam moo gën a yey ci ñoom day, bu fekkente ne ngëm gi ñuy woote woo dëgg la ci ñoom. Alam yaalamu annahu man yuxaadidillah wa rasulahu fa anna lahu naara jahannama xaalidan fiha zalika alxisyu alazim. Xanaa ñoom dañoo xamul ne mujj koo xam ne dafay nekk mel na kuy jaamaarloog Yàlla akub yonentam, kookee day na xam ne ak mujjam mooy naaru jahannam, te bu fa duggee nag dafay sax dakk. Loolee nag mooy gàcce gu màgg ga dëgg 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 dëgg, loolu mooy gàcce. Yaxzaru almunafiquuna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha muxrijum ma taxzarun. Mu ne ñi nga xam ne ay nafiq lañu, fu ñu toll ñu ngi tiit aw saar wàcc woo xam ne day feeñal li ñu nëbb ci seen biir xol yi ci kéefër, jaar ci seeni tur. Fu ñu toll ñu ngi koy tiit. Waaye nee leen qul istahzi'u, nekk leen fi rekk di yëjji ak a doyadal. Inna Allaha muxrijum ma taxzaroon, suñu borom tabaraka wa taala li ngeen di ragal dana ko génne. Maanaam nafiq yi fu ñu toll ñu ngi tiit alquran wàcc, aw saar wàcc, sooratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim, boo xam ne day xam la nekk seen biir xol yi. Bi mu wàccegul nag ñuy saboté naan kon defe na daal kon li jógewul ci Yàlla. Borom bi ne leen istasiu, yéjji leen, wéy leen ci seen yéjji geeg seen doye dal geeg seen mokke gi, suñu borom tabaraka wa taala dana génne li nekk ci seen biir xol yi. Bu tuddul seeni tur it dana tudd seeni melokaan ba ku ci bokk ku nekk rek ku la gis xam la. Inna Allaha muxrijum ma taxzarun. Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Borom bi nee na ñoom dañuy nekk di doyadal ak a yëjji ak a sabote jullit ñi ak lislaam. Soo leen laajee lu tax ngeen wax lu mel noonu, ñu ne ñun kat dañ doon kaf rek, Dañ doon kaf ak sunu gaa yi rek, comme ni ko ñu bari di defee. Bu ñu amee mbokk muy jéem a góorgóorlu ci diine yi nga xam ne diine ko santaane, bu dee góor bu bàyyib sikkimam ñu koy ñaawal ci sikkim ba, bu gàttalee mbubbam ñu ko cay ñaawal, bu dee jigéen la bu muuroo ñu koy doyadal di ko ñaawal ca muuraay ga. Soo waxee ñu ne sama xarit la, damay kaf ak moom rek. Déedéet, yow mi ngi koy def, bu ko may buntub kaf ci loolu. Loolu kenn du ko kafe. Bul may kenn, sa doomi bàjjan ak sa doomi nijaay ak lu mu mën a doon ci yow, luy kaf na ko jëmee ci leneen seen dundinu àdduna, waaye bu mu ko jëmee ci diine ji moom, ndax diine ji la nga cay def defaloo ko sa bopp. Kon loola bu ko ca may bunt mu cay kaf ak yow di saboté ka doyadal. Nee na naafeq yi nag bokk na seeni melokaan, loolu la ñuy layee ne man kat damay kaf rek, na xuudu wana la, damay wax rek, damay wax noonu rek ak kaf. Na nga leen wax ne qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahsiun, ndax Yàlla ak i aayaam ak ub yonentam moom ngeen di yëjji, moom ngeen di doyadal, moom ngeen di mokke ba noppi tuddee ko kaf. Ndax kooku li nga koy wax bu fekkee ci diine la jëm, kon loolu mbirum suñu boroom la, mbirum alquran la, mbirum yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Daal leen di wax ne laa taxtasiru, bu leen fi wut ngant nag, bu leen bëgg naan noo ngi jéggalu comme niñ ko nit ñi miina léegi rek, lu ñu wax rek daal ne maa ngi jéggalu de. Déedéet, xad kafartum baada imanikum, yéen ñiy wax lu mel noonu di doyadal ak a saboté loo xam ne diine ju wér la nit ki di ko def, moo xam ci nit la aju wala diina ci lislaam rek la aju noonu. Loolu borom bi nee na ku koy def bul wun ngant, weddi nga gannaaw bu fekkee gëmoon nga, bu fekkee même gëmoon nga it ngëm nga moom génn nga ci. Qad kafartum baada imanikum. Borom bi ne in naafu an taifatin minkum nuazib taifa. Nee na bu fekkente ne day ñooñu sàkku njëggal, am na ci ñu dëggu ñoo xam ne suñu borom xam na ci ñoom ak dëggu akuk réccu ak tuub gu sell ba jéggal leen. Am na ci ñoo xam ne moom da leen di mbugal, du leen jéggal, ndax xam na ne dëgguwuñu, seenu tuub sellut, la ñuy wax du lu nekk ci ñoom. Moo tax mu ne in naafu an taifatin minkum, bu ñu baalee jéggal ab kuréel ci ñoom te mooy ña ca dëggu, tuub tuub gu sell, rëccu rëccu bu wér, nuazib taifa, am na ci beneen kuréel boo xam ne moom dañ leen di mbugal, bi annahum kaanu mujrimin, ndax ñoom ay kàccoor lañu, ñu jubadi lañu, ñu dëng lañu. Bu ñu raaxaloo ci ne ñi ngi tuubit, tuubuñu, te suñu borom moom dafa xam li nekk ci xol yi. Al munafiqun wal munafiqat baaduhum min baad ya'muruna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruf wa yaqbiduuna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Suñu borom bi xam ne naafiq yu góor yi ak naafiq yu jigéen yi wenn wirgo lañu, wenn xeet lañu, ci déclaré gi ñuy déclaré ngëm ba noppi nëbbu kéefër. Loolu moom ñoom ñëpp ko bokkle. Foo leen fekk dañuy digle kéefër, maanaam soññ nit ñi ci wedd Yàlla ak mooy Yàlla, di tere lépp loo xam ne ngëm Yàlla la, ñu ciy jéem a découragé nit ñi ak topp Yàlla. Te seeni loxo duñ nangoo def fi sabilillah. Ñooñu dañoo mel ne dañoo fàtte Yàlla, duñ ko tudd. Suñu borom tabaraka wa taala moom itam bàyyi leen, mel ne ku leen fàtte ci yërmandeem, defalu leen tawfiq ñu am yiw mën a gis ak njub. Al munafiqun wal munafiqaat, naafiq yu góor yi yu jigéen yi, baaduhum min baad, kenn ku ci nekk ak moroom ma ñoo bokk mbir, ñoo bokk lu ñu gëm. Ya'muruna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf, fa leen fekk dañuy digle ay ñaawteef di ko encouragé, di tere, di découragé nit ñi ci lépp loo xam ne lu baax la. Wa yaqbiduuna aydiyahum, téye seeni loxo, duñu nangoo dépensé ci yoonu Yàlla. Nasullaha fa nasiyahum, duñu tudd benn borom bi tabaraka wa taala, mel ne dañ koo fàtte, waaye suñu borom tabaraka wa taala moom it bàyyi leen, soril leen yërmandeem. Innal munafiqina humul fasiqun, nafiq yi daal ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy kàccoor yi. Waada allahu almunafiqina walmunafiqat walkuffara naara jahannam xaalidina fiha. Suñ borom dig na, deel na, tëkkoo na naafiq yu góor yi yu jigéen yi ak yéefar yi naara jahannam xaalidina fiha, sa waraw jahannama moo leen di xaar, dañ fay sax dàkk nag. Hiya xasbuhum, nee na bu boobaa day Loola moom doy na leen sëkk, moom jahannama, ci nekk seenu mujj, waaye itam nekk mbugal moo xam ne dana leen matale sëkk ca la nga xam ne ci lañ nekkoon. Wala anahumullah, suñu boroom rëbb na leen, dàq na leen ci yërmandeem. Wala hum azabun alim, te itam nag mbugal moo xam ne mu tar la, mooy mu sax la te tar, mooy li leen di xaar bu ëllëgee.
Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan. Say bëccëg ak say guddi léppa di Alxuraan. Say bëccëg ak say guddi léppa di Alxuraan. Sun xol yi yaa koy.